Ndimbal gu takku la gu ñu jagleel département bu Rufisque, ñu jébbal ko nag ñi nga xam ni ñooy njiitub département bi. Bi lépp ndimbal nag tukkee ci union bi ëmb nag doomu Guinée yi nekk ci Sénégal nag, di lu ñu rafetlu bu baax ñoom njiitub département bi. Moom préfet ba sax di xamle ni rek dafay wane ni moom préfet ba sax di ci rafetlu bu baax diggante bi ratax bu dox ci diggante Sénégal ak Guinée.
Lii dafa doon loo xam ni dafay firndeel ni diggante Sénégal ak Guinée, diggante sénégalais yi ak guinéens yi, du ñaari réew, du ñaari communauté, mais benn réew la, benn communauté la. Xeex bii ñuy xeex dafa war a doon xeex boo xam ni ku nekk da nga see war a jàpp, ndax lëmbewul Sénégal rek, mais àdduna si boppam moom la jaxase. Ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, ñu ëpp si ñoom ay commerçant lañu. Ku wax commerçant wax marché, ku wax marché wax fu ay nit di ñëw di fa daje.
Ci geneen wàll ga nag, ginnaaw ba mu rafetloo bu baax taxawaayub njiitub Sénégal yi nag ci li nga xam ni moo ñeel crise bi di wàllum pandémie coronavirus bi, ñoom association bi itam nag di woote rek ngir ñu wàccu ak mesure barrière yi.
Président Macky Sall moo njëkk wax ci feebar bi, mu jaaral ko fu mu ko war a jaarale, parce que daf ko jaaral ñi nga xam ne ñoo jiite fii l'islam bi ci Sénégal ñëpp, diina yëpp noonu laa wax, waxuma benn diina. Mu gisaat ñi ma xam ne ñoom la bokkal politique, ñii féete ci moom ak ñii féete feneen. Mu gisaat kilifa aada, kilifa cosaan yi, waxtaanee ñoom. Incha Allahu da ngay jàpp ne yow man may malade bi, man fu ma taxaw nii, yow ni nekk suma fetu, bëgguma la ko wàllu, bëgguma ko wàllu keneen, duma la jox loxo, damay raxas suma loxo, damay moytu suma kër, moytu suma njabootu, moytu xarit, moytu mbokk, moytu àndandoo, bañ a joxe loxo. Donc loolu moo ëpp njëriñ lu ñu fi indi.
Bu weesoo geste de solidarité bi nag nga xam ni ña ngi ko jagleel askanub Sénégal ci jamonoy jafe-jafe yi nag, union bi nga xam ni mooy ëmb nag ñi nga xam ni ñooy doomu Guinée yi ne ci Sénégal fas yéene itam daal di jébbal ñoom njiit yi lépp lu nga xam ni support de communication la, ngir rek ñu gën a mën a ñaax askan yi ci la nga xam ni mooy njeexital gu bon gu mu mën a indi lii di feebaru coronavirus bi.